Mu ne nag Cheikh Ibra Fall moom nett li moom sëñ Bachir mooy wax ni ko mu ne te Cheikh Ibra day ci gawar yi yéene yi la bokk, ci borom yéene yi, yéene yu kaw yi ci la bokk. Mu ni ko li ma jëkk jaayante ak sëriñ bi day radiyallahu anhu mooy ba ma jëkk jaayante dama ko ne man de dara jëlewuma sama kër lu weesu sàkku ab sëriñ boobu mën a yeggale ci Yàlla, koo xam dinaa fekk dina day doon sëriñ boo xam ni leeru dëgg day feeñ ci moom ba bépp lëndëm mi mbindeef yi du taxawati ci kanam, mu doon koo xam ni it mbirum Yàlla day feeñ ci moom bu wóor wóor. Mu ne ko nag sëriñ boobu ma bëgg nag ak melo yi ma soxla ci moom, su ma gisutoon lu weesu gis ab bàmmeel ñu ni ma ku mel noonu nekk fii de, sama dëggu yéene dana ma may li ma bëgg ci moom. Li may jaayante yow nag mooy dara yi àdduna ab kawar sa soxla ma ko fi, li ma soxla daal mooy Yàlla ak alaaxira. Sëriñ bi radiyallahu anhu ni ko yow Ibrahim, man de bu ma gisutoon dara ci jeexit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu weesu biddiw yii ak asamaan sii mu wóor man daana ko xool, dinaa am yaqin ci ni sama yéene ju dëggu ci moom ak sama cofeel dina may li ma bëgg. Ni ko waaye nag ka ñuy womat ki suñu borom bindal ñu war ko womat ca asal mooy kim def ci moom mu gëm ba noppi di bëgg ngir jëmmam. Ni ko waaye nag mooy itam damay jaayante yow ci ngay topp samay ndigal, bàyyi samay tere, ak nag sa itte jëpp nga jëmale ko ci Yàlla, bañ a soxla ci man dara rëy àdduna, du am mbaar mu lay keral, waxuma la nag kër ak i waa kër.